Waaw, maa ngi lay fay sama sëriñ, maa ngi lay fay bu baax.
Ah, nouvelle génération ñu bëri xam ñu kan mooy Mbaye Diouf. Suñu bëggoon xam kan mooy Mbaye Diouf, kan ak kan nga dajal ci làmb?
Waaw, Mbaye Diouf de mu ngi ci 23 combats. Mbaye Diouf bëri na ak Eumeu Sène deux fois, bëre ak Baye Mandione benn yoon, bëre ak Souley Doob, bëre ak Balla Beye numéro 2, bëre ak Balla Gaye, bëre ak Coly Faye, bëre ak Ousmane Diop, comprendre nga, bëre ak Boy Kayre. Bu ma koy lim daal day bari lool.
Dëgg la.
Waaw, bu ma koy lim day bari lool.
Présentation bi leer na. Seen bëre ak xeetu bëre xale yi tey, lan mooy différence?
Non, bokkul. Ñun dañoo jàng bëre te xale yi jànguñu bëre. Loolu mooy différence bi.
Nan ngeen doon jàngee bëre?
Waaw, jàng bëre da ngay nekk xale, nekk ci biir grand yi, ñu la naan jàppal tànk, boo jàppee tànk téyel, nga téye, ñu ne la nii nga war a def. Soo jàppee tànk ñu ne la wañal bii yoon, ñu ne la jàppal tànk, ñu ne la nga defal demi flexion xaral borom, nga jàppal tànk, nga jàpp tànk, ñu ne la génneel tànk bi siso borom. Yooyu yëpp dafa am, nga koy jàng di ko jàng di ko jàng boo xëy nag dégg daal yi.
Sa xeetu bëre bi nga yoroon, Mbaye Diouf, Zallo, Cheikh Mbaba, ñu mel ni ki ñoom, xeetu bëre yi ngeen yoroon, gisuma xale yi boole kenn yor ko, lu waral loolu?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, man moom maa ngi ak ñoom fi mu toll nii nag booy yu bari, parce que Tapha Leer mi tey maa ko andi.
Waaw.
Booy loo tamit combat bi passé maa ko préparé ak yeneen booy. Sama booy yëpp ak sama waa écrit tamit, ñoom Kewel 1, Kewel 2 extra, ñoom ñëpp booy Bawol yëpp maa nekk ak ñoom, ñoom Tafatine, ñoom Ndiaye Tine ñëpp.
Fi may waxee mooy mosoo mat 100 kilos, mais nag noonu bëre ak ay 120 kilos, te xale yi léegi defatuñ loolu. Xeetu bëre yooyu ak qualité yooyu.
Waa, liggéey la rek, liggéey bu ànd ak vitesse.
Waaw.
Xam nga tey physique booyu mbër yi kooko ci def loo day bàyyi.
Waaw.
Te physique mooy làmb. Làmb mbër bu dul physique rek nekkul doonul mbër. Parce que man loolu laa gëm. Même bu ku may àndal di entraîner nii sax dama la naan man damay physique. Parce que tey mënoo nekk 120 kilos, mënoo nekk un poids lourd boo xam ne nekk 120 kilos, boo ko def loo xamante ni yow kii def 90 kilos da koy def, mënul nekk. Il faut nga physique dindi graisse gi yëpp, nga xam ne da ngay gaaw am souple, comprendre nga. Réflexe bi ñëw, rapidité bi ñëw.
Démb seetaan nga diggante Franc ak Ama Baldé, te ban signature ci sa carrière bu méttee noonu nga may fàttali?
Waaw, Franc Ama, Franc sama rak la, Ama sama rak la.
Ban signature ci signature yi?
Muy sama waaw, sama signature nag ak Baye Mandione.
Waaw, la ca xewoon.
Parce que Baye Mandione suñu signature comme nii la woon rek. Waaw, dañu koo safal ba mu saf. Ku ci nekk li nga waxoon mu doon loo gëm nag ba du le source bi ñu dajee Yàlla may ma ndam ci kawam. Waaye Franc ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé, combat bu neex lay nekk.
Démb ñoom ñaar ja ku ci nekk ñam nga sa morom en tant que ancien gloire, tey noo gisee combat boobu?
Waaw, combat bu neex la parce que dañoo pare. Xam nga boo gisee Ama mu ngi tëb di dal, Franc mu ngi tëb di dal, muy ñaari mbër yoo xam ne dañu pare. Te magante ba bariwul.
Waaw.
Ndax tey boo xoolee Ama yàggul ci làmb, Franc tamit yàggal, kii 2008 la dugg, kii 2013. Kon xam nga différence bi bariwul. Te ñoom ñaar ñëpp ni ma leen gisee ku ci nekk pare nga.
Tey suñ ñëwee ci xeex tey, kan mooy avantage?
Waaw, bagaar ba du bari nag.
Du bari.
Non, du bari, ñoom ñaar seen bagaar du bari. Parce que boo xoolee tooñ moo fay am rek. Kenn pataxlu ñu debb ko col lallu jargandalu yooyu moo fay am.
Tey suñ jàppantee ku ci nekk dawal sa loxo sa ngemb morom.
Waaw, xam nga Ama nag neexul jàpp ngembam parce que fulaadu la.
Waaw.
Ngembu fulaadu lay ngembu. Ngembu fulaadu nag bu ko nit di ngemboo pour nga jàpp ci ngembam day jafe. Te boo ci jàppul ngembal Ama, boo jàppul ci ngembam day xaw a doy waar lool. Parce que telewul bëre te neewul doole.
Ñi wax ne Franc moo ëpp doole.
Ah non, loolu nag les jours yi lañ ciy xam dara. Parce que Franc pare na, mais Ama tamit pare na. Ama pare na.
Waaw. Démb li ñu def ci face to face bi, maanaam ñu ñoom ñaar ku ci nekk bi nga jàkkaarloo nga xeex ak sa morom, tey loo ciy wax?
Waaw, dañoo pare te yàkkamti.
Waaw.
Dañoo pare te yàkkamti bés bi. Ñoom ñaari mbër yëpp dañoo pare ba pare yàkkamti bés bi. Loolu moo waral lool rek, mais du leneen. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk amul problème, waaye li ñu entraîné lañ bëgg a génne.
Kon daal amul problème loolu.
Non, amul problème. Li ñu entraîné lañ bëgg a génne.
Waaw.
Te ku ci nekk xam naa li nga wax di nga ko def.
Dëgg
Parce que ku ci ami caaxaan amul ci ñoom.
la. Su boobu welloo passé diggante ki nga xam ne moom mooy Siteu ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 laala nga ak moom, mais Siteu gis nga li muy bëre tey, soo ma doon commentaire combat boobu.
Waaw, loolu mooy xare ba ca cuucuun, ñu ne ku ca yóbbu buum car ba ca la ñu lay yeew.
Nga ni lan?
Mooy xare ba ca cuucuun, ñu ne ku ca yóbbu buum car ba ca la ñu lay yeew.
Waaw. Loo bëgg a wax foofu?
Waaw, muy Siteu ak Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 nekk mbër bi nga xam ne lu taxaw ci kanamam da lay bëgg a faagaagal. Siteu nag nekk mbër bi nga xamante ne tamit fi mu ne daa màgg, du goneb kenn, daa màgg ci lépp, màgg na ci doole, màgg na ci expérience bu làmb. Te it nekk benn booy boo xam ne dafa ñëw sut gaa yu bari. Tamit fi muy bëre nii, maanaam li ko fay indi mooy mun a bërem xereñam moo ko andi foofu ak fulla ak fayda.
Ndax combat boobu Siteu li mu am dernier combat am diggante moog Modou Lo, diggante moog Lac de Guiers, ndax chance boobu mu am ba combat bi dem mi-temps wala muy jeexee ci ay points dina am ci diggante moog Balla Gaye 2?
Non, loolu du ci am parce que Siteu day yokk dooleem, day gën a liggéey. Balla Gaye tamit xam naa ne dina gën a liggéey ndax fonk na combat bi trop. Waaye ñoom ñaar, muy Balla muy Siteu, combat bu neex a neex a neex la amateur yi xaar ci ñoom.
Ndax combat bi mën naa dem mi-temps?
Non, du dem mi-temps. Saa yu ñu dalantee te kenn dawul, saa yu ñu dalantee te kenn dawul, bu ñu wuree jël day am.
Ndax am na favori combat bi?
Ah, xaw na am favori, da nga koy jox Balla favori. Lu tax? Parce que Balla moo ko jiitu ci làmb rek.
Dama dégg ne Aziz Ndiaye di lancer appel waa CNG ne nañ préparé maanaam kuy génn saako yi ay avertissement yi ci war a mën a tegu. Loo gisee wax ju Aziz Ndiaye boobu?
Waaw, man de bu ma sañoon moom ñu taxaw ci diggi géew bi bëre, ñu gis bëre bu leer nañ, bëre bu neex, bëre bu am ay jeu. Loolu laa bëgg a gis. Balla Gaye dem gënewaat ay man gaalam, Siteu ñëw gëne weccetam, ñu wuree ñoom ñaar. Man loolu laay xaar ci ñoom.
Tey Siteu su war a jàkkaarloog Balla Gaye loo koy conseillé?
Waaw, mu indi lu wóor rek.
Lu wóor mooy lan?
Mooy entraîné ba wow koŋ, parce que Siteu bu entraîné ba am doole kenn mënu ko.
Mais dama gis Siteu contre moog Modou Lo dafa entraîné, contre moog Lac de Guiers dafa entraîné, mais problème finition la am. Loo koy conseillé pour mu eggale combat bi?
Waaw, li ma koy conseillé rek leen dong la, mooy maanaam ñi nga xamante ni ñoo koy dar, ñu di ko gémloo boppam. Parce que Siteu fi mu toll ci lamb dafa war a gém boppam, xam ne kenn mënu ko ci gaa yi. Dafa am doole, dafa njool, te loolu lañ soxla ci mbër. Boo amee doole, njool, mën a bëre, daanaka instant bi fi muy bëre moom kenn mënu ko ci gaa yi. Mais li ci des moom mooy muy actionné.
Est-ce que li mu bëreeg Modou Lo bëreeg ko ak Lac de Guiers war na ko indi contre Balla Gaye?
Waaw, xam nga mbër yi nag bokkuñu. Balla Gaye ak Modou Lo ak Modou Lo ak kee bokkul, Lac de Guiers bokkul. Ku ci nekk ni muy bëree ak ñoom Non, contre Balla Gaye nag mënuma teg ne ci télé bi di ko wax.
Nan la war a bëree contre Balla Gaye?
Parce que moom nag am na ay entraîneur.
Mais yow faraloo kii, faraloo kii. Ci ñaar ñëpp laa lay laaj.
Non, Siteu moom sama rak la moom.
Waaw.
Siteu moom sama rak la, wax dëgg naa si Yàlla. Mais daal
Soo ko doon conseillé loo koy wax?
si ma ko doon conseillé instant bi, mu yokk liggéeyam bu baax a baax a baax te dëxëñu, yokk liggéeyam te lëlu.
Sooy conseillé Balla Gaye 2?
Waa Balla Gaye mu liggéey doole pire, xam ne xale lay beret te booy bi daa bëgg combat bi.
Saison bi ñu génn 2020, 2024, 2025, ban combat moo la gën a marqué?
Waaw, combat bi ma gën a marqué nag ci làmb ji, bi ma gën a marqué mooy Boy Niang Modou Lo.
Boy Niang Modou Lo.
Boy Niang Modou Lo.
Marqué la. Yow ci sa carrière, combat yi nga petit combat ba grand combat, ban combat moo la gën a marqué ci sa combat yi?
Waaw, bi may sur bi may desar si Souley Dop.
Bi ngay daan su lay jox.
Bi may daan Souley Dop Iba Mar.
Waaw.
Parce que boo xoolee Souley dafa nekk 2 mètres 05.
Waaw.
Man ma nekk 1 mètre 80. Di peese 93 kilos. Moom muy peese 118 kilos. Ñu ne.
Tey soo ma doon fàttali tey ñi nga xam ne fekkuñ combat bi, noo ko daane?
Waaw, Souley parce que dafa jeexal gars yi. Souley dafa jeexal gars yi, ma jël ko, ma ne sama benn grand damay jël Souley, mu ne ma waroo jël Souley, ma ne ko dama koy jël parce que maa ko mën. Parce que boobu grand bi li ne ci man moom xamu ko, mais man xam naa ko. Ma préparé Gris Bordeaux ne ma waroo woon a jël Souley, ma ne ko jël naa ko de.
Bi arbitre sifflé noo doon def?
Arbitre sifflé dama léew toog moom, comme moom day xeex droite. Dama léew toog moom fat gauche bi, bàyyi droite bi mu libre. Xam naa dina ko déclencher, ma tooñ ko mu déclencher droite am, ma pataxlu ko. Bi ma ko pataxloo mu debb ma col siif ma añ ma ba ma jeex, ba ma taxee point de pied mu lonk ma côté biti. Bi ma lonkee côté bi ma rocceeku nag jàppaat fi ci ngemb yi ci biir wàcce ko. Tuur ko mu def trois appuis, mu jogaat defaat action la même chose. Ma déchargé ko nag xandaaloog moom xandaalu bu gàtt. Comme njool la, soo ko xandalee day dem. Ma xandaaloog moom toog ci biir bi. Loolu laa bëreeg moom quoi.
Ndax Mbaye Diouf mas naa jooy ci làmb?
Waaw, jooy naa ci lamb combat bi passé, combat Moustapha Tine mook Balla.
Oh, diggante Moustapha Tine ak Balla Gaye 2.
Ak Balla Gaye ak Balla Gaye.
Sa diina carrière yëpp benn boobu nga mas a jooy.
Benn boobu laa mos a jooy ci lamb.
Lan moo la ci jooyloo?
Waaw, li ma jooyloo ci lamb, damaa indi sama rak.
Ndeysaan.
Indi ko indi bu wóor. Ma ñëw lam ji demee noo xamante ni man xameetuma sama mbër. Loolu moo ma jooyloo woon te deret dafa fort.
Ndax jour boobu reer nga wala nelaw nga?
Non, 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 wallaahi asim sama jabar sax dana ma yow lu tax réeroo, ma ne ko dara, mu ne defet bi moo la jàpp. Barke Rasulaay, combat bu ma méttee noonu mosul am sama carrière lamb.
Tapha lu ne ci kanamam?
Waaw, Tapha li ne ci kanam yaatu na, xale la. Un poids lourd la boo xamante ne day peese 130 140. Nekk ci biir VIP yi. Kooku kay fi mu toll nii bëre rek, bëre rek.
Loo wax ci Zarko?
Waaw, Zarko ndaanaan la. Zarko bërekat la. Ndaanaan la. Pire nag te ñu bari xamuñu ko.
Mais bërekat la parce que li mu lay wax ci biti ak li muy ne ci géew bi bokkul. Bopp bu baax la yor. Mbër mu ko ci jël te pare woo doo ko daan.
Tey suñ waxoon diggante Tapha Tine di nga am loo ci jiixi jaaxa.
Non, du ma lu ma ciy jiixi jaaxa parce que xam naa Zarko. Damay ànd ak Tapha Tine liggéey. Bu ñëwee moom li mu indi ma yàq lépp. Moom Zarko parce que xam naa ko.
Yow keroog Zarko li mu indi fii keroog daan xale yëpp mën naa am diggante ak Tapha Tine yow nga yàq ko.
Zarko bu ñu bokkoon génération.
Waaw.
Bu ñu bokkoon génération. Suñu bëree dama koy daan far force mën ta bañ.
Te loolu mi ngi ci yow te di ko jox Tapha Tine.
Parce que alxuraan mi ngi ci man. Te lu ma gëm laa lay wax. Parce que du xeexkat. Du bagaareer. Kooku neex naa bëreel.
Mais daa ñime.
Mais la fii moom ku dugg ci géew bi ñime nga. Bëre contact la ñuy wax, jàpp bëre bëre xeex bëre xeex bëre, loolu kay boo nekkee mbër kay amul leneen.
Kon daal Bawol tëjulul buntu Zarko.
Non, non, moom na laaj te mu doon dëgg ci moom. Na laaj te mu doon dëgg ci moom, moom Zarko.
Waa titre roi des arènes Tapha Tine du ko bëre waat.
Si da koy bërewaat, bëreeti ko bëreeti ko ba jël roi.
Ma ne du ko bëre waat diggante moom Modou Lo.
Ah mais Modou comme bëggu ñoo jël grand. Xam nga ñun am na loo xamante ni.
Mais ñaan ko mi ngi lay seen.
Ñaan naa ko de Modou, ñaan naa ko depuis daaw, depuis daaw.
Ñaan ko mu seen la.
Nee naa Modou mu ne ma ne ko mayal sama boy bi sens. Tapha Tine dafa jot mu nekk roi des arènes. Parce que instant bi dañ demoon ba Tapha Tine ses ko ci miir, après mu kase ñu. Mu njuuy nu dem jëli ki nga xam ne mooy Siteu. Après pare na ci Siteu, danoon day noppal, pare na ci Siteu. Mais na jël Tapha, na jël sama waa ji bëreeg moom. Lamb la rek, lamb la rek, na jël Tapha rek bëreeg moom. Comme ni mu bëreeg gars yi, na ni bëreeg Tapha rek. Xam naa nag am na lu muy xalaat parce que seen bëre déggoowul.
Déggoowul.
Waaw.
Kon bëre Tapha Tine da ngaa bëgg ne daa dëpp ci Modou.
Non, daa depp bu ma ko jàppee mu jeex te dinaa ko jàpp.
Xeex distance ba nag.
Non, xeex distance du ci am. Kii dafa njool. Xeex distance balaa nga ko mën a xeex ak Tapha am njool kay. Mënoo gàtt ba pare boog xeex distance.
Est-ce que xeexu distance boobu Tapha Tine moo tax Modou Lo jëlu ko?
Ah, lu ne mën na ca am. Parce que jàppante ñaari gem far force moo am ca combat ba. Waate bu boobaa mooy loolu de. Bu boobaa man bëgg naa de. Waaw waaw. Runkum daje ku ne jàpp. Bëgg naa de. Bëgg naa ko lool.
Ndax gàllaaj gi ngeen doon def.
Parce que sama Tapha Tine dafa ma mos a wax benn affaire.
Mooy
Xam naa fàtte na ko. Def na 6 ans ci kanam. Mu ne ma jan bu may bëreeg Modou Lo saa ñu laxasu wante ma jox la ko foo nekk ma sànni la ko. Wallahi azim. Moom moo ma ko wax wallahi. Waaw. Te lu mu gëm la nag. Te man tamit gëm naa loolu. Waaw.
keroog ñëpp nee nañ Tapha Tine Balla Gaye da ko jàpp ci gàllaaj. Ndax loolu yéen a ngi ciy liggéey.
Waaw, ñu ngi ci lépp. Fi mu ne pare nañ, ñu ngi ci lépp. Boo xoolee Tapha xam ne fi mu ne pare nañ quoi, ñu ngi entraîné. Waaw, dem nañ fi ñu war a dem, ñëwaat nañ, ñu ngi entraîné. Te Bawol gépp a ngi ci ginnaawam tamit.
Jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf. Kon.